Jëkkër bu ma wax rek ma ne ko va te faire foutre, merde, jël sama valise tëj ko, jëm sama kër yaay. Sama yaay di ma jey naan ma toog fii, bu dul moom du sa morom. Sama yaay mayatuma ko accès sama sëy, ndax lu ma dal mooma. Man wax naa ko, génnal sama vie privée, dootuma la woowati, parce que à chaque fois bu ma fayee dem sama kër, sama ne ma yow tu es belle, tu es jeune, rafet nga, bu dul moom du sa morom. Maa ngi nii, à cause de ça nu ngi may limal te neexuma nag, ndax ay nawle laa fi am. Moo tax sëy bii sama yaay bu ci waxee ma rendi ko, kenn du ci wax. Fayuma, tasuma, demuma, grève ma, gedduma, maa tey na ma rey. Fii laa ko waxee, tee leen ko vaar. Fa ma jëm, amaguma 30 ans, mais demuma fenn, fii laay toog, ndax ménopause mu ngi may yëntu, mu ngi may séntu nii. Jigéen dafay gaaw a màgg, 28 ans, 27 ans, 29 ans, 30 ans, nous ne sommes plus jeunes, on est plus jeune. Di ku ci xool sa rakk rek xeeb sa bopp. Ah, xale yi la ñuy korok topp 2000 yi ba 2005 yi, 2010 yi nag, 11 ans, 12 ans nga mel nu la neex, mel ni Beyoncé. Ñun fuñ jëm? Taaru jigéen sëy la. Daan naa ko dégg waaye gëwuma ko woon, gëm naa ko bii ni ke tey. Bëgg sama jëkkër, di ko wéyal lu neex, ko defal lu neex, lu mu bëgg laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko. Awma ci sentiment. Ku ko def tey sa sëy, amul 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 mu demal ma ñëw. Sëriñ si dañuy business ni commerçant bi di business, te dañuy business. Da ngay ñëw jox la sa sunguf, ne la toggal ko mu lekk, loox lay def, nga toggal ko mu lekk 2 jours, 3 jours, 4 jours, 5 jours, dara changé wut. Waa ji mel ni au contraire da leen a dëddale. Sëriñ si dañuy business, ndax sëriñ bu ci xoolati Yàlla sax amatul, xoolatuñu Yàlla. Ñoom bii lañ bëgg, bii koo sa dem nag soo say xaftaan du si tif tif tif. Yeewu naa ko, yeewu ko. Lii yeew sa jëkkër mi ngi ci yow, lii yeew sa borom kër mi ngi ci yow. Bul xeeb sa bopp. Ku defaru jar, maa ko fi waxoon, defarul nga jar. Jigéen du wéet, sa kanam dafay xajam, am faux cils, même boo mënul crayon sax, yow xolal crayon war rek, lu nuroo crayon, ndax jigéen a xàmmee make-up, mais góor xàmmeewul make-up. Entre ñun dañuy ruubante, mais góor xàmmeewul make-up, xàmmeewul fond de teint ak primer. Utal say cils, kole ko, jéemal kole sa bopp, kole ko. Bu dee da ngay julli comme ñu nekk pratiquant normal yi, bul pause, ndax pause dina julli du julli, loolu débat privé ku nekk la. Man du ma ci dugg ci côté boobu, parce que pause moom c'est pas forcé. Mais man moom damay pause gum, ndax demaguma Màkka. Xam naa fi ak déwén incha Allah mu dem Màkka. Bu ma demee Màkka nag bàyyi pause, mais mënaguma ko bàyyi parce que dama nekk ci yoon. Yàkkamtiwu ma dara nag, tempo tempo. Tee leen seeni sëy. Jëkkër yombut, jëkkër bu lay bégal, loo bëgg mang ca, loo wax la wax, lum liggéey jox la, loger, nourri, blanche te dëgër. Looy tàppaas, looy mer di ano? Bàyyi leen ano gi. Gis nga ano moom ak sawu fasayam frrrr pare ne mes dara musu faane. Bàyyi leen ano, ano fajul dara, problème temporaire la. Ñu naan crédit urgence, comme ça courant coupé nii, woyofal urgence bi du 811. Ano mooy 811, da lay defal rek, mais du régler sa problème. Sëy da nga koy téye, téye sa jëkkër, am say arme, yor say fer, yor say darab yu weex tàll. Bëgguma darab bu blanc, bu darab bu kii, bu multicolore wala bu rouge, bu bleu. Jéeg du ragal loolu. Des fois sax nga natt sa bopp, def darab bu weex, xool ba xam, parce que darab bu weex boo ko lalee doo fanaanoog make-up, ndax boo xëyee sa jëkkër jépp la, boo xëyee mu xool la.